Bougane Gueye Dany, il devient de plus en plus ridicule. Man Bougane.
Naby Vision.
Booy li ñu doon wax naan Bougane en fait Macky Sall la doon liggéeyal, maanaam ci comportement yi nga koy xamee, maanaam ci comportement bi mu amee nii ci ngay xamee ni en fait Bougane musta réeroo ak nguur Macky Sall. Am na ku ko jege woon nag, ku ko jege woon, ku daan liggéey, parce que man dama ko daan défendre ay temps, dama doon wax naan ak lu munti am daal Bougane ci opposition bi la bokk quoi. Mais en fait Bougane musul bokk ci opposition bi, parce que lu opposition musa booloo sax pour def ko génn Yewwi Askan Wi, parce que nee na ay couleur, gars yi respecté wuñ couleur yi, dañoo jël couleur Pastef ak couleur xawma ban parti daal di génn Yewwi Askan Wi demal boppam. Bu leen fàtte ne dafa demoon élection locale, demoon na, dañ ko fa, dañ ko duma, amuloon dara ci ay voix. Mais Bougane da nga gis comportement bi mu amee nii, da nga xam ni carrément kii musta réeroo ak Macky Sall, nguur Macky Sall da daan liggéeyal. Am na ay quelques firnde moo li lay won mooy télém bi, ils ont tout fait pour que ñu reculer élection yi. Ndeye Fatou Ndiaye ak ñëpp seen sortie yi ñu daan def fii, on se rappelle de ça. Ils ont tout fait pour que élection présidentielle yi ñu reculer ko. Seen débat yi, seen sortie yi ñu def yëpp yëpp yëpp, élection premier tour mënul am, élection mënut a am, conseil constitutionnel waru woon a wax lii, waru woon def lii, waru ci loolu lañ nekke woon, parce que rejeté nañu woon Bougane, te Bougane réeroowul woon ak Macky Sall.
Naby Vision.
Fan yee président Diomaye wax na, nee na fekkul dara caisse noire bi, maanaam ci caisse noire bu Macky Sall, maanaam fonds politique yi fekku fa dara. Bougane bëgg koo weddi, génnee benn livre taxaw, génnee budget bu Sénégal, taxaw foofu di wax, fàttee jaxase complètement budget bu présidence ak caisse noire, muy jaxase wax waxi dof yoo xam te ne xamul dara ci li muy wax. Mel ni moom mi ne ci biti moom moo gën a xam information ñoom ñi nga xam ñoo nekk ci biir téye dossier yi. Bref, tey mu def benn post, wax na ci post ba fin post bi dafa saaga Ousmane Sonko. Fin post bi dafa saaga Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany. Te pourtant bu jógee ni ñuy saaga, te moom mooy opposant, moom mooy politicien ñi nga xam te dañu wax ni dañu bëgg a nekk candidat, moom mooy ki njëkk a génnee aw saagaw ndey tafaar ko ci ay militant Pastef, saaga leen ay ndey. Audio baa ngi fi. Mus leen dégg benn politicien ñi ne Sénégal te nit ñi xam leen ku mus a génnee saaga, mais moom Bougane Gueye mus na génnee saaga, saaga ndey patriote yépp. Audio bi mi ngi daw ba léegi. Mais tey dafa bind benn texte am, wax ay li président li ni nga sax président Ousmane Sonko wax ni réew mu daanu, réew mu suux lañ fi fekk, te lépp dinañ ko étaler, wax ak sénégalais yi li ñu fi fekk, dinañ toog wax ko sénégalais, sénégalais yi xam ko. C'est ce que Pape Alé Niang demandé en fait. Président Ousmane Sonko ne dinañ ko def, nee na réew en ruine lañ fi fekk, te loolu du lu bees. Je me rappelle très bien ñi nga xam te ni ñoo moom mag wala tolloo nañ ay âge tuuti, fekk nañ bi Idrissa Seck di def première déclaration politique générale à l'Assemblée nationale, mu ni nous avons hérité d'un pays vétuste.
Naby Vision.
Maanaam Idrissa Seck, Abdoulaye bi mu ñëwee, Idrissa Seck def nous avons hérité d'un pays vétuste, maanaam réew mu ràpp la ñu hérité, réew moo xam te ni dafa dem ba ràpp ràpp. Moo yooyu la Idrissa Seck utilisé wul à l'Assemblée nationale. Bougane nag pour weddi ko, mu ni muy weddi li président Ousmane Sonko wax ni fekkuñ fi réew mu ràpp, muy wax ay wax, indi ay éléments am, nee na FMI nee na lii, diw nee na lii. Donc Bougane la mu doon wax démb y a 3 mois, loolu la weddi tey. Bougane bu fekkee dañu Macky Sall yàq na réew mi, Macky Sall lekk sàcc na alal réew mi, Sénégal yàqu na, liggéey amul, lam daan wax daan ci 3 mois yi yëpp, loolu président Ousmane Sonko leeral barki Demba Ndiaye, loolu la weddi tey. Donc moom bu ne président Ousmane Sonko waxul dëgg rek, kon moom la mu doon wax naan kon Macky Sall yàq na réew mi, kon moom day fen. Donc ban Bougane la ñuy gëm? Ban Bougane la ñuy gëm? Bougane y a 3 mois amul lu mu yàqul Macky Sall ci réew mi, ni mu yàqee réew mi, réew mi baaxul, dara doxul, y a 3 mois. Tey président Ousmane Sonko wax loolu ni réew mu bon lañu hérité, Bougane weddi li président Ousmane Sonko wax. Donc su ko weddee day dëggal ni kon réew mu baax la fekk, te kon moom la mu doon wax daan trois, la mu doon wax y a 3 mois, kon Bougane da doon fen, waxul dëgg. Xaw ma nag comprendre ngeen li mooy waxam déet. Nee na li président Ousmane Sonko wax du dëgg, réew mi lépp jaar na yoon, moom loolu la wax. Donc loolu bu dee dëgg la, kon Bougane la mu doon wax y a 3 mois naan Macky Sall yàq na réew mi, sàcc na alal réew mi, ay ministre am lii la mu daan dénoncé, loolu lépp kon du dëgg. Kon moom y a 3 mois, soit moom mooy y a 3 mois, bu dee lii mu wax nii moo am rek, donc y a 3 mois la mu doon jël Macky Sall, kon da doon fen. Loolu moo wax ni Bougane c'est quelqu'un d'instable. Li mu wax xam ko, ndof gi ne ci moom nag moom la wàll.
Waaw, bokki jullit, bokki taalibe bi, maa ngi saar bu baax ñu nuyu ñëpp.
Naby Vision.
Waaw, man li may laaj mooy gars yi nga xam ne Kalaw Cheikh Yérim Seck geek Moustapha Diakhaté ak ay ñoom Moustapha Cissé Lo ñoom ak maanaam ku mel ne ay El Hadj Maître El Hadj Diouf ñoom ak consort googu noonu taxawoon fii tey ne gars yi gëmuñu sëriñ si. Am na benn waay buy nekk yow TFM, ku nekk TFM, ku ñuy wax Mamor Mbacke, xam sa diine la xaw Mamor Mbacke, xaw Mamor lu tudd, xaw ma man, xaw ma Mbacke la sant, xaw ma saay en tant que Mbacke Mbacke taxaw naan billaay wal kitaab yi ñi gëmuñ diine ji.
Sëñ Tuubaa bi ñu wax sa gëmuñu ko. Waaw, ku gis démb Bassirou Diomaye Faye ni mu nuyoo Sëñ Muntaxa, nuyu ko sujjóot ak yar bi ak teggin yi, bu pare jël ay garab di ko jëmba Touba. Ah waaye sëñ bi loolu ba pare nee na moom moo Ousmane Sonko toog nañ ci ñéeg ñaari waxtu di waxtaane màggal Touba. Ñun ay murid lañ am, ay murid lañ la sëñ Blaat Mbàkke waxoon rek, ku defal dara sëñ Touba murid yi la war a fay. Ah mais sëñ bi yow man daal xamu ñooñu seen wax yooyu fa tey, est-ce que tey ñoom buñ toogaatee di seen vidéo yooyu noonu duñ am gàcce? Ah loolu waaye ñoom moom sëñ bi metti na trop barki Seex depuis 2021 ba léegi nga topp benn nit di wax ci moom lu ñaaw te li ngay wax dara du ci dëgg. Te li ci gën a yéem mooy li tax nga di ko wax mooy lu ñu la jox nga tax nga di ko wax.
Naby Vision.
Ah sëñ bi nañ bàyyi fekk lu Yàlla namm ñu bëgg ne du fi amee. Yow xeex nga ak nit di xeex ak nit di xeex ak nit ba mu dem kaso, ngay xeex ak nit di xeex ak nit ba mu dem palais, yor lépp, yor responsabilité yépp sëñ bi. Mais sëñ bi kooku boo mënta rafetal jëmee ci moom nga noppi. Ñoom bu ñu yeewu woon dëgg dëgg dañuy dem noppi lekk li ñu am, waaye continuer di wax. Suñ leen jàppatee dugal leen ci kaso yi ñu ne xool li fi amoon moo fi amaat, fekk li fi amoon ak li fi am du benn. Parce que ñee dañ doon xeex ngir jot ci réew mi, ngir defar Sénégal, ndax dafa am ñu fi newoon doon yàq réew mi, am ñu jug ne dañ ko war a defar. Mais comme ñoom jug nañ di defar, amaguñ fi sax at, nañ leen may boog ñu xool. Ah man su ma doon président de la République, gis nga même journaliste yi nga xam dañuy invité ay nit ñu toog ci kaw télé yi di wax lu dëgg sax, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke ñoom dañ leen war a teg ci yoon. Même journaliste bi nan nga mën a jële ay jigéen, ay télé, ay jigéen ñoo xam ne tekkuñ jëmuñ fenn, bis bu set ñu dal ci kaw président de la République, dal ci kaw premier ministre, di wax ci ñoom loo xam dara du ci dëgg. Te saa soo xëyee wax aw kàcc ci saasi ay xale yu ndaw génn leen na liw li nga wax dëgg. Ah man dama jàpp ne xanaa ñooñu amuñu ay ndey ami bàyyi ci réew ni ci réew mi, seen ndey ak seen i bàyyi na ci réew mi, ñu xëy suba sol seen mbubb ne maa ngi dem télé def émission. Man jàpp naa ne boo demee émission ba ñëw xool sa commentaire gis saaga yi la ci doon saaga, nga xool sa yaay, xool sa yaay jàkkaarloo moom, xool na ñu ngi lay saaga yaay, normalement soo amee jom dëgg dëgg war nga ko mën a bàyyi.
Naby Vision.
Nit daal bu fekkee dafa toog ci plateau di wax te mu wér na ne bu doon fukkali seenaan juróom-ñett yépp ñu ngi lay saaga, mais sëñ bi war nga seet sa bopp, war nga xam ne kon man ñi may waxee baaxul naa ko sensé. Ah ay yoon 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 saa soo génnee nekk, saa soo génnee wax oto jànge, te yow li ngay wax dara amu ci. Yow Sénégalais ngay waxal, li ngay wax Sénégalais ñoo bëgg, ñoom nga bëgg ñu gëm ko, Sénégalais yi nga bëgg ñu topp ko, mais Sénégalais yi ngay waxal gëmuñu ko toppuñu ko, yow seetal meneen mbir. Ah gis nga TikTok bi moom kenn moomu ko, journaliste yi kenn, télé yi ak rajo yi, nit ñi kenn moomu leen. Bis boo waxee lu am njëriñ lu jëm ci nit ñi, giñ naa ci Yàlla, Yàlla moo koy gëmloo nit ñi far force. Ousmane Sonko mi li mu nekkoon bu doon ay kàcc wala mu nekk bu doon du dëgg, giñ naa ci Sëñ Bamba Sénégal yi bàyyi nañ ko bu yàgg. Parce que deret, gis nga dëgg ci deret lay dox. Ah waaye yow depuis 2021 ba léegi nga toog benn waay di wax ci moom lu ñaaw, dat ci ab deram, toog ci ay plateau di wax te li ngay wax dara amu ci, dara warulu ko dul lu lay neexale mbaa lu lay jox. Tey ñi nga xam tey ñoo fi newoon tey daan tëj nit ñi, di jàpp nit ñi tey di leen torturer ba ay nit di def ay vidéo ci internet di ko wax. Tey ñooñu tey jëf yi jeex na, kañ ko doon defal dem na, ñeneen fi ñëw. Léegi ñoom tey buñ toogee ci seen njaboot di yor seen téléphone di manipuler ba gis lu mel noonu, dégg ñu tudd seeni tur di wax ne ñoo mën a def nangam ak nangam ak nangam. Est-ce que sëñ bi kooku bu fekkee nit dëggantaan jaay direct gor mooy def seeram, est-ce que doo am loo naqari?
Naby Vision.
Fan nga mën a gisee waa ji ba dem na ko nag ma baal àq li ma doon def lépp nangam, àq jooju nga gàddul ko nit, kañ nga ko mën a layoo ilaa yamal xiyaam? Ah te dara wul ko dul bëgg-bëgg doomu aadama. Te ki nga doon jàpp kooku Sénégal, kooku réewum la doon xeexal. Say Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye fañ doon liggéey, bu doon lu ñuy dundee képp lañ bëgg, duñ xëccoo réew mi. Dañoo dem xam ne réew mi yoon wi mu jaar baaxul te xam ne ne war naa mën a baax, mu jaral leen lépp, sacrifice seen dund seen lépp ba jot ci réew mi. Ñooñu ku leen mënta wax jaajëf, moo leen wax gàcce gala, nga bàyyi leen ñoom ñu liggéey. Ah dafa metti quoi, da ngay dem ba ak sa xol day jeex. Boo toogee doon yow mënatu sax seetaan télé léegi, benn télé mënatu ko seetaan. Télé boo seetaan da nga fay dégg loo xam sa xol day jeex ba da ngay mujj couper téléphone télé bi. Ah te ñoom li ñu doon wax sax, li ñuy wax sax bu fekkoon rek dëgg la sax mën nga ko supporter, mais da lay wér ne ñii li ñuy wax amul. Parce que képp ku fi toog tey naan kii kii ñoom bokk ndey ak baay, kii kii ay doomu nijaayam lañ, ci saasi ay xale yu ndaw indil ay vidéo weddi ko. Waaw baax na, Yàlla na Yàlla may ak dégg ak topp rek, waaye mett na trop, waaye ñii de mootu leen ci dara moom. Xeex moom jeex na, parce que ka ko doon xeexal ma nga pale, ka nga doon xeexal mooy premier ministre, mootu leen ci moom tous, responsabilité yëpp ñoom ñoo ko yor. Seen làmmiñ wu rëy ak làmmiñ wu ñaaw képp ngeen am pour wax kese, waaye mootu leen ci ñun dara. Yàlla fal leen te moo leen di folli.
Ku Yàlla bind mun leen fa jël te seen mandat jeexul.
Naby Vision.
Kon nag rafetal ko rek moo gën. Jërë ngeen jëf.